Ma indi preuve yi, génnal preuve yi.
D'accord.
Pareil itam pour Aly Ngouille Ndiaye. Gis nga Adama Fall bu mu taxawee fii ne yor na clé, xaw ma, je sais pas, jëm ci Mame Boye Diao. Waa kër Mame Boye Diao ci guddi gi foofu Adama waxee ci guddi gi lañ ko tontu. C'est-à-dire mënuñu gëm nag nga def sa communiqué tasaare, indi ay explication yoo xam ni Sénégalais yi n'ont rien compris. Parce que man déjà man comprendre ma. Parce que yaa nekkoon ministre de l'énergie et des mines, nekkoon te ministre de l'industrie et des mines, ak lu ci mën di am. Mine baa
Mine baa ngi fa.
Te xam nga lu may xaar ci Aly Ngouille Ndiaye tey jile? Parce que dafa nekk père de famille, comme ni ma la ko waxee. War a setal deram, bëgg jël réew mi, na porter plainte moom tamit. Na plainte kii nga xam bu fekkee procureur autosaisir gul pour xool dossier bi. Na ko plainte bu ñu demee kanamu tribunal.
Yoon.
Kii bu amee dëgg, wane ko, Sénégalais xam ne am na dëgg. Bu amul dëgg itam, ñu xam ne leneen moo nekkoon ci ginnaaw, ñu bëgg ko takkal.
Waay, parce que tamit Thiel wax la. Voilà, alors Ngoné, bu ñu jógee foofu, Tarif Ramadan lan la wax moom?
Waaw, te Ramadan, ginnaaw kàddu yi nga xamee ne kii di journaliste boobee di Cheikh Yérim Seck wax na ko rek.
Waaw.
Moom Tariq nag daal dinay wax ci lu jëm ci supposé financement bu jógee foofee ca Qatar yi. Moom célèbre islamologue bi daal dinay wax ne loolee nekkul ay dëgg, ay propos mensongers la. Waaye tamit kat mi ngi expliqué Qatar en tant qu'allié de la France du dugg ci ay contradictions yoo xam ne dafay laal intérêt li nga xam ne moom mooy France, di tamit soutenir candidature bu leader bu Pastef, contrairement ak kàddu yi nga xam ne Matar Diop wax na ko, Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck, ne nag dafa am montant bu toll ci 20 millions de dollars boo xam ne waa Qatar ñoom ñoo ko jox kii di Ousmane Sonko. Sukkandiku itam ci Canard enchaîné, ñu mentionné ci turu Ousmane Sonko. Moom nag nee na daf ci dégg turam, moom ki nga xam ne moom mooy Tariq Mile. Nee na dina attaquer en justice li nga xam ne moom moo xew fii ci Sénégal, maanaam dina bind ab plainte, ndaxte gis na ne daal lu jëm ci wàllum transparence, wàllum démocratie, dafa gis ñu créer parfois lu jëm ci ay rumeur yoo xam ne teguñu ko fenn. Waaye itam mi ngi défendre position de principe yi nga xam ne ñu ngi koy gis tey xeex tam lépp loo xam ne jëm na ci wàllum injustice. Ne ni mu koy xeexee feneen ak feneen, noonu la koy xeexee itam ci Sénégal. Jëlul parti pour benn candidat, nekkul benn candidat lay jàppal, mais pour ay question de principe tamit lu jëm ci transparence, alternative politique. Moo tax waxuñu fo lu jëm ci ay loi, lu jëmit ci wàllum politique, ñu bañ a fowee agenda politique. Ni mu koy defee ci Sénégal, noonu itam la koy defee ci yeneen i dëkk. Mu mel ne tam Cheikh Yérim Seck daal dina koy tontu. Ci guddi gi tontu na ko, ne ko bu fekkee da nga cee gis sa bopp, mën ngaa xaar tuuti, ndax dinaa gën a ñëw ci yeneen i anam, te dinaa ku ci nekk responsabilité bi nga ci am dinaa ko wax. Mu mel ne kon mbir mi jeexawul.
Mais li si doy waar, Albra, bon, Cheikh Yérim Seck bu waxee ba tudd ko ci moom, mu taxaw ni dafa bëgg a ragg deram, jaral na ko mu daal di porte plainte ak yooyu. Cheikh Yérim ñëwaat. Man li ma si jaaxal mooy maanaam moment bii, pourquoi moment bii débat boobu war a taxaw, ñu war a ko samp, te li fi passé passé fi, li fi jur ci ay coow passé fi, ñu dem ba heure bi ñuy tudd wàllu xaalis bu toll noonu di ko féetale ci Ousmane Sonko, dañ ko financé. Noo gisee coow li?
Xam nga sànq maa ngi doon wax naan lan moo tax ñu bàyyi bu moment bi nii. Maître Moussa Diop yëkkati ay kàddu teg ko ci Aly Ngouille Ndiaye. C'est pareil tamit, c'est-à-dire dañoo toll ci moment boo xam ne lu waay xamal nit ci lu bon wala ci lu baax, waxal ko ki nga xam ne moom ngay jàkkaarloog. Li ñuy wax ni yëpp, c'est juste pour détruire wala mettre le doute ci ñenn Sénégalais yi nga xam ne dañoo gaaw a jaaxle. Ñoom boo leen waxee benn affaire nii rek, dañuy jaaxle, duñ xam exactement fan la ñuy teg seen tànk. Mais moom nii mu def nii, génn expliquer, loolu la ñuy xaar ci ñu bari. Cheikh Yérim Seck moom day wax nii rek, mais gisaguñu benn preuve. Mu teg ci kaw table bi na nii la demee, transaction yi kañ la woon, fan la woon ak kan moo ko fekkee. Boobaa nit ñi danañ xam exactement lan moo xew. Mais yaa ngi dégg waa Qatar, mais loolu bu fekkee dëgg la, mën na yàq lu bari ci, c'est-à-dire ci gouvernement bi. Noonu lañ ko mën a waxee, parce que déjà président mi ngi foofu. Mi ngi côté boobu noonu, noonu laa ko mën tuddee, mi ngi côté boobu noonu. Bu fekkee lii am na, ngay dem di saafonte ak ñoom, di déggante ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, duñu xam exactement ñun ñi nga xam ne ñun ñooy citoyen lambda fan la ñu war teg suñu tànk. Ñii nee nañu am nañ, ñu bokkee ci parti bee ne génn nañ ne loolu amul.
Moom mi nga xam ne moom lañ ci tudd, mu génn amul. Cheikh Yérim Seck nag, fekkee da nga ko weddi, moom dina indi yenn preuve, nañ toog xaar ko.
Yeneen preuve, voilà. Ngoné, noo gisee taarix mu wax?
Waaw, tey moom dafa wax peut-être ci lu mu maîtriser, te bu demee bay porte plainte, ça veut dire que ne mooy li ma waxoon ne Aly Ngouille Ndiaye, bu ñu la waxee kàddu yoo xam ne danga jàpp ne laale woo ci wala takkoo ci, ñun may la nga porte plainte. Mais moom wax ak moom sax day sori. Ñi nekk suñu réew mii, muy Cheikh Yérim Seck ak Madiambal ak Matar Diop, ñiy wax. Te ba tey amaguñu, te yàgg nañoo wax. Li ñuy daan wax kenn teguñu suñu bët ba léegi. Toy tulooy ooy foofu lañ njëkkee woon. Te yii lañu waxoon, booy xool presque pratiquement mook li ñu wax benn, ñoo doon financé Ousmane Sonko 2019 ngir mu jël réew mi. En contrepartie peut-être yenn contrat, yenn lu jëm ci pétrole. Léegi ñooñ ñi ñu ko doon ji, ñooñ ñoo génn ne ñoom xamuñu Ousmane Sonko. Nga demaat dem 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 ba xamoo looy wax, nga andi wàllum viol. Ba tey tëjaguñ ko ci viol. Nga waxaat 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 ne salafiste la, moom mu dem andi keneen, nga jël salafiste boobu nga ko solaloon, solal ko keneen. Musul dem Touba, musul dem Tivaouane. Comme ni nga ko waxee, cellule de communication am na, waaye am na ñoo xam tam loo wax ci seen ki ñu àndal ñu tegg ko.
Ñu tegg.
Ñu jël ay photo Bassirou Diomaye Faye yu mu nekkee woon Touba, génne ko. Foog naa boobu nga gëjee dégg waxum salafiste bi. Waxum salafiste bi jël nañ ko teg ko fee. Léegi comme amatuñ dara lu ñu créé, ñu ñëw créé xaalis bay jóge ca Qatar. Xaalis bi jóge ca Qatar moom la Abdou Diouf waxoon Ablaye Wade, Ablaye Wade moom la waxoon Macky Sall, ba tey kenn andiwul preuve. C'est que ñun tam dañoo war a xaw a yeewu. Parce que mënuñu toog chaque jour ay ñoo xam dañoo jàppee seen bopp kilifa di wax, te li ñuy wax teguwul ci dëgg, teguwul ci lenn. Mën nga ba jàpp ne li ñuy wax du dëgg. Parce que kuy wax lu ànd ak dëgg, da ngay ñëw andi sa ay preuve.
Tout à fait.
Teg tey boo tooñee Alburax ne maag Alburax mi daf ma jaay kër, sàcc ma. Toog ñu ne waaw, damay xaar procureur woo ma woon daf ma sàcc. Bu la sàccee kañ, yow am nga ay kayit yoo xam ne daf laa sàcc, wan ko askan wi. Léegi nag li ñu ñooy jugé. Mais mënuma gëm benn moment nga choisir benn moment rek ñëw toog, ñu jël ñett wala ñeent jox leen benn sujet, ne leen li ngeen di waxtaan, ñooñu toog di wax di wax di wax ba xotteeku. Te la ñuy wax andiwul preuve. Léegi ñoom bu leen waxee wax leen lu ñuy wax. Ndax dañ ci am part de responsabilité de. Dañ ci am part de responsabilité bu mat a mat, parce que man jox leen importance, wax dëgg Yàlla dama yaakaar jaru ko. Parce que nit boo koy respecté day nekk nit koo xam ne bu waxee ay kàddoom. Am na ñoo xam bu ñu waxee balaa ñuy waxati ren wala déwén, benn yoon la ñuy wax, te li ñu wax dañ koy teg ci dëgg, wan la ay preuve. Mais mënuma gëm à chaque fois nga ñëw te li ñuy wax yëpp, booy xool kan lañ fiy tuumaal fii, kan ak ki ñu tuumaal lan la doon ak lan la bëgg nekk, foofu rek nga koy xoolee. Mais nag bés bu ñu andee preuve moom, ñu toog fii jaajëfal neen kat yéen li ngeen doon wax, wax dëgg Yàlla ñu ñoo juumoon, yéen ay waxkatu dëgg yi. Mais tant que andiwuñ ko, dañuy jàpp ne duñu ay waxkatu dëgg bañ koy andi.
Voilà, Albra, c'est bon.
Nañ toog xaar Cheikh rek. Comme que neen dina indi preuve.
Mi ngi bëgg a yàgg de.
Voilà, mi ngi noonu mbokk internet Sans Limites, di leen fàttali yéen a ngi seen émission.